Message bi ci Cheikh Ahmad Tidiane def, dégg dem na ca ni wa man ahabbani aw akala ma'i walaw laxsatan. Te boo koy jàng da ngay dóor 10 salaat faatiha ak ñaar mbaa 100 soo ko dugg ca message ba. Anamu kon bala ngaa contrôler te martaba nit laajal. Lii nuy wax ñii mënuñu nu ko wax ndax dañoo jige torop. Moo tax bala nga cee xeeb kenn ëpp naa def. Te damaa wax ni kër gi ñetti taalibe ci ne, ñett ñu ñu jaboote. Ki xam ba noppi lànk, pourtant noppale na ndax lànk na, ak ki ñëw te xamul nu ñuy defee, ak ki xam fi muy teg tànkam. Mais boo ko seetloo itam ñi xam ni ñuy defe ñooy minorité, dof yey majorité. Kooku nag bu soppee boo ko nee soppoo alku. Ah, waaye ndegam déglu na la, boo ko laabirewul mu alku. Te bëggul kenn alku nag, la mu ta xam mu di ko wax, ñu ni daa parparloo luy defar. Gi ngeen man du ma yàq ci kër gi, moo yàqee kii koy faj kii. Man sëñ Abdou mii ñëw toog fii ni man la fi daan yebal, te loolu Alaaji Abdu xam na ko, sëñ Mansour xam ko, sëñ Moustapha xam ko, ki dootul wax lu Yàlla dindi xam ko, mooy kee ca rëlle. Waxuma fittasu. Seex du tiit ba jóg daw,
Seex du mer ba teeye di.
Seex du tiit ba jóg daw,
Seex du mer ba teeye di.
Seex du tiit ba jóg daw,
Seex du mer ba teeye di.
Seex du tiit ba jóg daw,
Seex du mer ba teeye di.
Lu tursu du yox yoxe. Bismillaay ma tontooti
Ci gaay bañ ma way Seex.
Bismillaay ma tontooti gaay bañ ma woy Seex. Way wi Seex a ko yelloo, bakk leen ko.
Lambi diine saajina doomi soxna yi gembo Cheikh Tidiane la nu wàlle xalla leen ko.
Bismillaay ma tontooti gaay bañ Bismillaay ma tontooti
ma way Seex. Ci gaay bañ ma way Seex.
Bismillaay ma tontooti
Ci gaay bañ ma way Seex.
Bismillaay ma tontooti gaay bañ ma woy Seex. Way wi Seex a ko yelloo, bakk leen ko.
Lambi diine saajina doomu soxna yi gembo Cheikh Tidiane la nu wàlle xalla leen ko.
Seex du tiit ba joob joow.
Cheikh du mer ba teeye de.
Seex du tiit ba joob joow.
Cheikh du mer ba teeye de.
Seex du tiit ba joob joow.
Cheikh du mer ba teeye de.
Seex du tiit ba joob joow.
Cheikh du mer ba teeye de.
Lu tur suuf du yokk yoxe, bakk leen ko.
Lambi diina saajina doomu soxna yi gembo Cheikh Tidiane la nu wàlle xalla leen ko.
Dem Ndakaaru jaar Yaraax.
Jël fa gaynde yeti jamaal.
Dem Ndakaaru jaar Yaraax.
Mu jël fa gaynde yeti jamaal.
Neex na tey. Dem Ndakaaru jaar Yaraax.
Mu jël fa gaynde yeti jamaal.
Neex na tey. Dem Ndakaaru jaar Yaraax.
Mu jël fa gaynde yeti jamaal.
Gaynde yóbbu na gaynde, seede leen ko.
Lambi diine saajina doomu soxna yi gembo Cheikh Tidiane lanu wàlle xàlle leen ko.
Dem Ndakaaru jaar Yara.
Mu jël fa gaynde yetu jamaal.
Dem Ndakaaru jaar Yara.
Mu jël fa gaynde may jamaal.
Dem Ndakaaru jaar Yara.
Mu jël fa gaynde may jamaal.
Gaynde yóbbu na gaynde, seede leen ko.
Lambi diine saajina doomu soxna yi gembo Cheikh Tidiane lanu wàlle xale leen ko.
Portele bële mooma. Yi ngeen portele bee mu ànd ak sëñ Mansour bee fee aéroport. Waaw, baax na nag, tàcc yi doy na, waaye bu nu ko tuddee nanu ko ruppuj puj ba ñépp xam ni seedeel ni foo xool la nu xool, boo nee woy woy, boo nee noo noo, gëm nga sa baay nooyal sa xol ca biir njabootam gee feral rangoñ yi soppeem ci demam. Moo tax daara nguur ñoo mus di den. Moo tax Seydi Laaji Malik indi juddu yonent bi ak pouvoir buur ba mu daje. Ma madan li anu sarwana qul yalabun fi asla kandare sani axil haram.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
وما مدى لأنه سروان قل يلب في حسرة كندري سالي أخي الحرام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل صوص القرنين قد قليت لرقه مؤمنا بلا يسل قدام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل فوق واي واي صب خليفة نلني تقه مؤمنا بلا يسل قدام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل فوس قرنين قد قليت يلقه مؤمنا بالله في القدام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل بي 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 لتقي مؤمنا بالله في القدام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل فوس قرنين قد قليت تقي مؤمنا بالله في القدام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل فوس قرنين قد قليت تبقي مؤمنا بالعيش القدام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل واي واي صب خليفة نلني تبقي مؤمنا بالعيش القدام.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا أنا محمدا المختار في القدام.
ومن يقل يو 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 مؤمنا بالله ذي القدم.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick.
أنا محمدنا المختار في القدام.
ومن يقل بي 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 لتبقي مؤمنا بالله ذي القدم.
وصليا يا إلهي
Maodo Malick.
أنا محمدنا المختار في القدام.
ومن يقل فهو قرنا قد قليت تبقي مؤمنا بالله ذي القدم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. لأن ذلك تلميذ لأرسط التالي وفي الكهف بس الأول الكرم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. لأن ذلك تلميذ لأرسط التالي وفي الكهف بس الأول الكرم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. كان ابن خالتي في جيسي قدير وفي نبوتي قلف من القدوم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. في ولايتي أو كوني ملكا قل إنه صالح ترضى وتحترم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. وقل من البدع متاسنات قيام عند ذكر كل سم سلام التخيم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. وإنه في ربي الأول انتظر في حبه واجفات سوق الاستدام.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. في يوم الاثنين في فصل ربيع وذاك القول مأمول آل ما من الحرم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
Maodo Malick. وقيل بعد قلوب ليلتين قد اقتار الحميدي سماني ومن اسمهم.
وصليا يا إلهي أبدا أنا محمدنا المختار في القدم.
Maodo Malick. Moo tax foo musa gis nguur moob daaraay den buur mënta dem te yóbbaalewul daara, daara mënta dem te yóbbaalewul buur. Moo tax Cheikh Tidiane sunu ànd fii ci gorom gorom de gorom googu sant Caw, garam gorom seeni Caw lébu yéenu ko sunu tiir yii maa njaago yi dañu koy luye di ci defar sëng dinu fay, nu di ko def ci kees, kees googu mat na jàkka. Nu doon laaj ndax sunu kees googu maa njaago yi dinu fay ci sëng ba mu mat jàkka man nanu ko cee tabax. Cheikh Tidiane Sy ne tabax leen ba mu laale asamaan, Yàlla bind tiir ak sëngam te du màndi. Cheikh Tidiane Sy ne kon nag Yàlla mi bind gerte mu law, mu bind sëb mu law, mu bind mango mu jóg, mu bind tiir mu jóg, mu bind sump mu jóg, mu bind new mu jóg. Nee nga déqi gerte, nee witt sëb, nee xolli leen ñoom ñaar weer ba mu wow, Nga dëbb gerte, nee na tay ko, nee segg ko, segal ko, mu génne diw. Nee na nga jël sëb, dëbb ko, segg ko, xool amul diw. Te ñoo bokk tool bu ñu lawee, bokk tool bu ñu ñoree, bokk taw. Cheikh Tidiane Sy ne kon nag ñaar ñi lawandoo ñorandoo, kii am diw, kii amul diw, bala ngaa akara composé leen. Kii loo ca jële, boo ca lekkee balaa rees nga naafila ca, jox Yàlla message. Seex ne lii aay na. Kooko bind mango, kooko bind tiir. Tiir nga segal mu ànd ak diw, mango nga macc saal bi dara. Cheikh Tidiane Sy ne kon nag am na kuy arbitré, mu woy ko: yaxluqu ma yasa fa imma nabta min habbatil ardi wa imma zayta. Nit ñi xamuñu lu xew. Dégg rek l'autre chose. Yaxluqu ma yasa fa imma nabta min habbatil ardi wa imma zayta. Dégg nga, ne moo bind gunóor, moo bind war-waraan, moo bind naari bët, moo bind mellant. Nga gas kàmb sa kër, bëgg koo sëkk ak mbalit, mbaa nga bëgg koo sëkk, nee ngelaw li ñëw di ko sëkk, nee ba kàmb gi maase, nee nga ni fàtteetuma ko, ngelaw li sëkk na kàmb gi, nee ngay xool tuñum kàmb ga, ndeke mellentaan ñëw na fa, ba Yàlla ni ko gasal fii sa kër te amul peel. Xoolal na. Xoolal mellent. Yàlla ne Cheikh Tidiane Sy nee na xoolal mellent. Yàlla jox ko peel ni ko demal ca buntu kàmb ga nga gas fa sa kër, ne te amul peel, amul weñ, pont daaju ku ca. Xoolal ne ak mellentaan la muy gasee, ne boo koy laal mu naa keppet, ne ka ko dëgëral ëpp na tut. Mu gas fa këram, ne Yàlla xëy ni ko fepp waa nga fële ca marché ba, ne muy traversé oto yi. Yàlla na oto bi bu ko laal, nit ki bu ko dëgg, ne ba mu dem marché Caaroy jël fepp wa, Yàlla di ko kondir ba mu delsi ca boori pax ma. Wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi risquha. Loolu mu ko may, may na ko sànq leen. Cheikh Tidiane Sy ne fil ardi ajnasun min dawa wa kullu jinsin jaa fil kitaab. Lee di garab yi, lee di ndundati, lépp di kenn. Cheikh Tidiane Sy ne kooku loxoom loo ca jële, delloo ko ca message, delloo ko ca njukkal, aayul tabax leen. Waa gorom commencé tabax, ndeysaan, mu ni tabax leen. Keroog la ni kenn képp lañu xam ni bu ñu ko xamee, Yàlla ne dërëmam bu mu dugg sama jàkka, ndax du dugg ajjana. Ñu ni ko kan? Mu ni mooy ki nga xam ne day fekk ca daara ja borom kaala yi, mu créer leen problème ak buur ba ñu fengoo. Yàlla ne kooku gedd naa dërëmam. Cheikh Tidiane Sy ne kulul ñooñu ko kulul ko loo bakkaar bakkaar boo ni dërëm bi am ñu def ko, waaye ne kuy fimiste kaala ak buur ba buur fiir ca. Cheikh Tidiane Sy ne yonent bi ne kooku bu kenn fab dërëmam dugal ko ci jàkka di tooñ Yàlla. Daara ngóora an looloo tax Seydi Laaji Maalik ñëw dajeek tubaab yi, ñu ne ko tubaab yaa ngoog, mu ni amagunu pusom ngaax, mënagunu tëgg lañ set wattu ci. Tubaab yi bàyyi ko Europe, indi seeni raay, indi seeni kënu.
Installé seeni gaar, samp seeni quartier. Kii bu nu leen nee du ngeen ko fi def, dañuy xaru. Ñaareel ba, réew mi war naa am civilisation. Dootuñu tukki war mbaam, dootuñu tukki war gëléem. Nu war a am ci làmp yeeg courant yi, te ñoom ñoo ko am. Kon bu nu ko Yàlla yéenee tàggatal nu leen, Yàlla won na ma seen biddiw. Ñu ni ko waaw, waaye ñu ngi laaj sunu doom yi di leen jàngal école. Maodo ni nan leen jëkkanteeg ñoom, ñu jiital alquran. Su alquran laloo, muusuk tubaab yi topp ci, dinañ leen orienté ci diine, te it ay intellectuel la ñuy doon. Au lieu kon comme amagunu arme bu leen génnee, muus gi ñu colonisé, bu ñu ko jàngalee suñuy doom, boole koog leeri alquran, bu ñu yàkkamtiwul rek, suñuy sët daañu leen génne réew mi ëllëg te bal du takk. Ma di leen laaj yéen ñi toog ni, est-ce que loolu am na wala dit? Moo tax Cheikh Tidiane Sy ne bayitu Maodo ba akama saf noo ci waxtaan ba muy bëgg a tukki, tukkeem bii maak moom kepp kepp, man moom Yàlla. Cheikh Tidiane ni ma bayit bi ma gën a saf moo di bayitu Maodo bi. Ma ne ko ban? Mu ni xam li xew, xam li xew. Wa afdalul ulumi ilmu laali wa xayru laysa bisal min wali. Bu leen ko wax kenn kat, waaye bu leen deen dama ñàkk fulla de. Gis nga lu xew, lu xew, lu xew, danaa ca toog ak moom, ma wax leen ko nag lu xew. Waaw, ma wax leen ko nag. Gi nga dafa gore te baax, confiance am àgg na ci ma toog ak moom nu jëw. Jotaay bi ci mujj sunu waxtaan keroog, Njaase Mbay mi dee fekke na ko. Njaase ni ko lay lii day tey laa ko musa xam. Mu ne ko waaw, yow Njaase danga bokk ci kër gi, Mbay Dondo mi bokk ci sunu néeg bi. Su ko waxul, Yàlla bu ma gis kii ci bàmmeel. Yi nga man duma totani, kon bu ma génn tee rek lu ma leen wax moo booba la. Xaw ma ku leen may wedd, xaw ma ban bis ngeen ko ñaan. Kon du ngeen am ci moom confiance ba noppi jox ma micro ma di leen torpiller. Li xew laa leen di wax, ku ci dee ni leneen laa ko ki bu ñaab yàggee gawar feeñ cëppaa ndaw ja. Xamoo xel woo gis day taxawi. Dégg moo tax daara nguraan Cheikh Ahmad Tidiane Sy, tubaab yi colonisé nu dam jóg ndeysaan dem bay bàyyi bàyyeeg nun Sénégal, ñuy tëral seen constitution. Cheikh Tidiane ni leen boole leen nu ci constitution bi, seet naa ko, ñaari point baaxu ci, dindi leen ko, dindi leen ko. Ñu ne ko waay toppal fële waay Cheikh Tidiane, sëriñ dërëm ak kurusam, nun nu tëral suñu constitution di buur nga naa dindi leen ñaari, duñu ko dindi. Mu ni dindi leen ko benn, ñu ni duñu dindi. Mu ni dindi leen ko ñaar, ñun duñu ko dindi. Mu ni dindi leen ko ñett, ñun duñu ko dindi. Mu poosé parti contre leen. Moom ñoom, moom ñoom, moom ñoom. Waaye Cheikh Tidiane doo ko meral. Nee na defar pénc bu la ñoree, nee na nga wone sa gis-gis, boo ca dowee kaso, nee gis-gis ba intérêt da koo lal, waaye bu ca jàmmi réew ma nekkee, nee na doo ca bañ kaso. Loolu moo tax kër yonent bi saaba yaa ànd Xeexal ko Badar, waaye teewul nan doxal réew mi nii gannaaw yonent bi moo ci indi woon mbëkkante. Waaye ba ñu trouvé solution ba, kenn waxtaane walwaat merum démb ma ne dañu ànd mars. Kon nag ñoom réew mi ñor na leen, man réew mi ñor na ma. Man leen ñaar yi baaxul, ñu ne ma baax na. Ma xëccoog ñoom, ñu tëj ma kaso, dem kenn dikkul kenn génnul. Ñu woowaat ma ni waaw lu xew, ma ni dindi leen ñaar ñi, nee ñu dindi ko. Congrès ba la ñu def Ndar, ne ba ñu ko faree, ne tëral constitution ba, ne ma ni bii baax na. Senghor dem bàyyi fi Abdou Diouf, ma ni soutien.
Waaw.
Kooku bu beneen tomb tilimee mu faj ko. Ñii mënuñu koo jënd. Moo tax ñu tëj ko kaso 6 weer. Ma dem fekk ko kaso ba takkusaan, fekk mu yónni sëñ ab ni ko neel mbay dund sama kaso bu mu tee mu dem gàmm noonu. Bu leen ma gën a xër ci sama xarit. Dafa teey de, dafa teey de, teey doo nga ko yàq. Bu leen ma gën a mer ci sama noon. Cheikh Tidiane nee na Suhayl ibn Amr dem na ba ni Muhammad da ngay fomp Rasulullahi bind ci Abdullahi, boo doon ab yonent kon duñ la tere Kaaba gi, faral Rasulullahi. Aliyu ni duma ko far. Yonent ni ko soppe bu dof day yàq, faral. Bu ñu ko faree fii bind nañu ko ci kaw. Alioune bëgg a di tal. Yàlla ni Alioune waaw xaf, bu fekkee maa tax nga jàpp yonent bi man nga koo gën a xir, far ko, maa ko bind ci kaw. Wa kafa billahi sayyidan Muhammadu rasulullahi aaya la. Dégg la Suhaylu doon far, Aliou ni du ko far di ca mer. Yàlla ni ko waay bu ci dee fi baaraam yëgsiwul bind naa ko fi, faral foofu. Yow dangaa xamul ni moo tax Cheikh Tidiane nee na xarit bu yëgseegul ku amul sago jaawalee ko koom noon ba taayaan ko, te fekk xarit bu yëgseegul la. Suhaylu moomee bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Rijaalun xawla rasul, dugg na ci lislaam bi, moomu doon far Muhammad, dugg na ci lislaam bi def ci fawóor bu ci Aboubacar may xalifa ba manul, te moo daan njëkk a saaga Sayyidina Muhammad Rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo jëkk a farlu bindu Sayyidina Muhammad Rasulullahi. Alioune di jooy, Yàlla ni Muhammad neen Alioune na ko far. Wa kafa billahi sayyidan Muhammad Rasulullahi wallazina ma'ahu asiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud dalika masalum fi tawrati wa masalum fi linjili kasar'in axraja sat'ahu fa asarahu fastaxlasa fastawa ala suqihi yu'jibu zuraa liyahsaba bihimul kuffara wa'ada Allahu llazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran asima. Suhayl ibn Amr moomu mu wàcc dugg na ci lislaam bi ba def ci foor boo xam ni xoolal Aboubacar defu ko en tant que xalifa, Omar defu ko en tant que xalifa, Ousmane defu ko en tant que xalifa, Alioune defu ko en tant que xalifa. Seet leen rijaalun xawla rasul. Moo tax Cheikh Tidiane Sy ne tekat Suhaylu moomu moo bind ku mën a tappe la. Dossier bi ñu tëje Muhammad su ay loo ko bind, ku mën a tappe la, moo ko bind. Jàng dossier ba, saaba yi xëm ak xim. Omar ne nan jël tanaaj jatt ko wekki bëñ yi. Yonent bi ni bu ngeen wekkee installation Yàlla ngir meral ma, di ngeen xam ni ba ko Yàlla naa bëñ toogal ba mu fer weenu ndeyam, ndax boo teelee génn xele bi day nàmp yaayam te amagul xel, man naan màtt ndeyam bàyyi ca tataanos. Kon bëñ toogal ba mu fer.
Bu feree nag ma génne ko. Kon ko ko génne denc ko ci 2 ati mu nampe. Meral ma tax nu wekki ko. Di ngeen xam ni Yàlla bind. Cheikh ni ma bu ngeen demee déglu leen ma, bu leen ma gën a mer ci sama noon, bu leen ma gën a xër ci sama xarit. Ma dem ak sago sa toog sama kër. Ni ko jaaraama Cheikh Ahmad Tidiane, yow mi teral xutbu samaan, Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. Maa wolofal loolu. Jaaraama Cheikh Ahmad Tidiane, ndax man ci événement lay woy. Yow mi teral xutbu samaan, topp nga mbay baam ngërëm. Tubaab yee daje di ko fiire ci daayira yi, ñu nan ko peese. Looloo tax ñu téye carte gàmmoom, carte gàmmoom commandant ngu Tiwaawan téye ko bañ ne gannaaw ëllëg la gàmmu. Mu ni sëñ Abdou carte yi ñëwagul. Mu ni ko déedéet. Mu ni kon demal wooli ma Cheikh Tidiane. Fa sëñ Abdou yi pare ñëw nuyoo ak Serigne Babacar, da koo jub rek xalifa ni ko demal yët ma sama carte. Mu dugg biroom woo Serigne Abdou ni ko suma faatoo miraase ma nii. Yéen a ngi dégg xalifa loo mi amat loo magam ko mankaar ba ko sëñ Babacar joxal moom la Seex kondiir keroog. Wute kër commandant amat loo seen ko ni seex mee dugg sama oto bi ak ni mu kondiire fu mu dee danaa fa dee. Daw dabi komankaar ba mu ni ko amat loo xaar ma, mu ni ko xam naa la nii ngay kondiire foo jëm lu xew. Mu ànd ak moom ni ko xaar ma ci bunt bi, mu xaar ko, mu dikk ni commandant du ma bett sama nawle kii 12 coups la, kii ma 12 coups la, tampel carte yi jox ma, ma yët Babacar Si mbaa ma yët la degool nga yët ma Babacar ci bal. Commandant dal di jóg ubbi armoire bi. Billaay ku ko jàmbat ba tax nga du ko tuuse yaa kon kii def lu mu war a def. Commandant dal di jóg ubbi armoire bi, mu ni ko wool fonctionnaire yi, góor gi yàkkamti na. Mu woo ñoom Kalis Sow, ay fonctionnaire lañ. Cheikh ni leen yéen yéen a ñàkk bopp, ngeen nekk fii commandant mi di tardel carte góor gi. Ñu mu dugal ci oto bi, xaal ba mu ca am keral mu sa sànni Serigne Babacar ni ko carte, ni ko carte yaa ngo si, mu ni ko billaahi yaa ma gënal sama ñaari bët yi. Moo tax ma ne ko jaaraama Cheikh Ahmad Tidiane, xamoo duma sos. Yow mi teral xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. Sëñ Moustapha ngi ci Ndakaar, waa Yaraax seen jumaay ja te góor ga Sàll doon ko jiite, Iba Sàll, ba ñu ko bloqué mu dem seeti Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu ni ko xaaral ki daan fajal góor gee may fajal maak Mansour, dal di sone Cheikh Tidiane ni tuut oto bi wàcc. Sëñ Moustapha ni ko waa Yaraax mool nañu, def nañ seen plan, pàkk bang fa, permis ba tëgg. Mu ni ko kon nag na la oto bi delloo am kii njëgu essence def ko ca kër ga, xaar ma feeg 2 fan. Kii sang la, Babacar See ko taawloo, tudde ko Muhammad Rasulullah, mu nekk fii ci Ndakaar. Yar beeg teggin yeeg tee gi tax na oto yi Ndakaaroog tell tell ji xamaatul nu Yaraax mel. Toogal maa ko res.
Waaye 3 fan lañ ca teg, ay sàndarma di ko laaj ba ni ko permis baa ngi te du dog, te du dog. Mansour mi lu ko ci të waajee lijjanti. Jaaraama Cheikh Ahmad Tidiane. Yow mi teral xutbu samaan. Mu ngi ca kaso ba kat, maa nga ci waawoon. Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. Topp nga mbay baam ngërëm, mu xëy la woo ca dundam, na lépp loo doxal këram seedeel ni am nga sañ-sañam. Firnde ya moo di waa Dakar ak bal ye baa ñoon siyaar, ñu boof ca saal ba di ko xaar. Góor gi tawat aw yaramam, xel yi gëlëm ku nekk na moo ku nuy bégal tey dégg na. Góor gi du man ñëw soppe na, xol yépp am na tey ngëlëm. Keroog la woo Ahmed Tidiane naan ko demal maa ngi fii di ñaan, waxtaan la ñoom la ma daan waxtaan ci Yàlla ak ndigalam. Ñépp seen cofeel complexe loolu yi mu wàcc. Ahlan wa sahlan, marhaban wa raaxa, naqatan wa rihla. Su làkkee ba ca kanam ni ahlan wa sahlan, marhaban wa raaxa, naqatan wa rihla. Moo tax ma ne Seex ñëw ni yoom ñoom xaatiba, ahlan wa sahlan marhaba, xutbaam ba bégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam. Seex jàng foofee discours am. Keroog daa sukk, daa sukk, sukk. Mbay see ngi déglu tey gërëm. Seex di ko bakki ci jikkoom, jaaraama Seex yaa bari jom. Keroog nga wax fi góor gi jaar ba tax mu ëpp ñépp taar ci wàllu diineeg fa mu jaar ba doon Maodo baatinam. Mbay tiim na ñépp ci ngorom, mbay tiim na ñépp ak xam-xamam, mbay tiim na ñépp ci tabeem. Nga doon biral ceew nitam, bégal nga leen ba ñépp na. Su góor gi feexey xanaa day bàyyi maktoom mi xanaa mu nuy bégal ci xam-xamam. Mbay xëy la woo may la ndigal ci lépp loo seet ci sa xel, ci ab siyaasa nga doxal te naa la yaa di wéttalam. Keroog la ko bindal ijaasa ci politique, ni ko booleel ñaari yépp, politique siyaasa kër gaangoog loo ci doxal sa maam ànd na ci. Politique baa ngoog, buur boo fal bu baaxul keneen du ko yey. Waaw waaw, mu xëy la waa may la ndigal. Yàlla ba ma ko seetee ca kaso ba, ca guddi ga laa ko way. Ci lépp loo seet ci sa xel, ci ab siyaasaam nga doxal te naa la yaay seen wéttalam. Ba tax na Seex meelu mu def ndigal lekkee kenn du ko fif. Ñun ñëpp a xam ne daan na jëf ci Babacar ci ak dundam. Xam nga lu ko feye bu nu ko gën a rafet xel, seedeel ni foo xool la nu xool. Gëm nga sa baay nooyal sa xol ca biir njabootam gee feral rangooñu soppeem ci demam. Seetal keroog ba mbay xëyee fekki Rasool ak Mawdu si, ñun ñépp noo sëngeem di jooy ngir di mettit lu ak demam. Billaahi suuf yiir na ku baax kii jikkoom yi gor yépp la neex. Mboolem ni ñuy nawe ku baax fekk na mbay jéggi fukkam. Bisub keroog yaa nu dëfal si ngaari am nga ay ndigal ci Seydi Mbay daan ko jëfal.
Ba daj xolam am ca ngërëm. Yaa ngi defit la mbay waxoon, ndax moo la woo nga ñëw mu naan del dox ci réew mi Seex Tijaan di wax lu wàññi seen ngëlëm. Mu naan ba muy tol na kayow dem na fu nekk ngir taxaw ci diine jéeg lépp lu xew ci wàllu Maalik ci dundam. Lii moo waral say conférence ak gàmm yi dangay défense diine ji ak dundal science. Ba mbay xalaatoon cim xelam yonen ba def nay conférence fu gaaña am garam place, Rasool taxaw na fa défense diine ji wax fa tiitëram. Roy nga Rasool dundal sunnaam, sonn ci diine jeeg ñoñom, sonn ci réew mi ki nitam. As gor dafay soppi dëkkam. Roy nga sahabata Rasool, gaaña taxaw gannaaw Rasool di xeex ba jël sunna Rasool tas ko ci dun beeki goxam. Cheikh nga ca kaso ba, Cheikh nga ca kaso ba. Ndeysaan ca la Soore Juuf dee. Cheikh Tidiane di ko jooy ca woy wa naa laqad darabu lil mawti qablaka malikun wa ma malikun illa ala rusdi wal xayri. Dégg ngeen, ma ne ko yaa ngi def it la mbay waxoon, ndax moo la woo nga ñëw mu naan del dox ci réew mi Seex Tijaan tey wax lu wàññi seen ngëlëm. Mu naan ba muy tol na kayow dem na fu nekk ngir taxaw ci diine jéeg lépp lu xew ci wàllu Maalik ci dundam. Lii moo waral say conférence ak gàmm yi da ngay défense diine ji ak dundal science. Ba mbay xalaatoon cim xelam yeneen ba def nay conférence fu gaañ a am garam place, Rasool taxaw na fa défense diine ji wax fa tiitëram. Roy nga Rasool dundal sunaam, sonn ci diine jeeg ñoñam, sonn ci réew mi ki nitam. Asgor dafay soppi dëkkam. Roy nga sahabata Rasool, gaañ a taxaw gannaaw Rasool di xeex ba jël sunnas Rasool tas ko ci dun beeki go xam. Foofu nag Alaaji Mbaay noddu noddu yeete, ma xam ni fajara ngay ñëw, ma ni geesul ma góor si jàggi ruur naf soog ñeneen ñi nuru nguur. Man sóor mi sóoroo leeri mbay te yor la wet gaa ku meloom, moo mel ni Babacar Sadiq sahabati rasulillah mus la tàggoog seydul umam. Seet leen ci Mansour aw meloom, ku musa ñëw ci Seydi Mbay fekk ko muy déglu ndigal ba am ñu coom moom ngërëm lu sax oo frawdu bi oo fi rakkam moo taawu daa renje mu riir. Mansour du delloo muskilaat, Ababacar yarul como yar nay donoom jëkkuk demam. Yàlla def Amadou Diallo ni mbooloo mi tukkulóor la, waxtu wi des na 5 minute, ma dem jàkka ja, ma dal dem jàkka ja, ñu lal mbalaan mi. Billaay bu ma woyul woon Cheikh Tidiane te guddi ga dee, barke xalif. Ma ne naa dem jàkka ji, ñu ne mbalaan ma tasar, ndeke sëñ Mansour ñu dégg. 4 heures rek, bu 4 heures jotee xoolal volontaire sëñ Mansour dal nay takk. Am na der boo xam da koo naafila ba der ba fuq. Ñu ni mbalaan mi tasar, ni ki sëñ Mansour ngi déglu. Sëñ Moussa Niang ni bismillah. Sëñ Moussa Niang élimaan ji moo woy Serigne Babacar bi mu ne meng Dakar coupé Tiwaawoon, mu ni dinaa ko gis tey de. Ñu ni ko peste bi kat boo amul laissez-passer dañu lay diw gërësil wàccee la caaro yi 3 fan delloo si la. Mu ni awma laissez-passer te Babacar si mengam ji bu ma amee ci moom dara dinaa nuyoo moom tey. Saxaar ñëw na fa rek mu dugg te amul dégg nga laissez-passer, ñuy laaj laissez-passer yi di korom ba kaaru Ndakaaru. Mu wàcc jël voiture bi mu ñëwee ba dajanteeg bunt bi fi mu naan cëppi rek dajanteeg voiture bi taxaw, ndeke Serigne Babacar ngi ciy def téere yi muy yendoo ji salmati. Jëkkul tey de, jëkkul tey de. Waaw, maa ngi ciy ñëw. Sëñ Babacar Sy ni tël, Ba Moussa ni tël, dal di koy woy te yorul kayit.
Tajaawazu
Xurraasatti waawooni sayidi wa ma massani sayun bima il garasili. Gërësil lay woy woy di dañ lay diw gërësil wàcce la caaro yi. Mu ni sëñ Babacar, bu ma la gisul woon tey sama taalibe yàqu, ndax dama cee waatan sama pas-pas, te itam aw ma laissez passer. Tajaawastu urrasatti waawooni sayidi wa ma massani sayun bima il garasili. Moo jur duun ñang mi ilimaan mi di wax ni ko kasaalika caaroy ma nasaltu bi ardiya bi jaay abil mansoor me saafi sama ili. Def leen ni nu magal ko. Tajaawastu urrasatti waawoni sayidi wa ma massani sayun man bi ma il garasili, kenn diwuma ko. Kadalika caaroy ma nasaltu bi ardiya ci barke Bayu Mansour mu ndaw mi bi jaay abil Mansour mu set mi saa fi sama ili. Pam Moussa Ñang moome moo ni tasar mbaxal ma ni bismillah man Sader Ba Malick Fayum sëñ Mansour Amat si wele hee boobu ak Sekk Xalif noonu lañ daan jox micro bi. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla amala la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla amala la
ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla
la
ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla
la
ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla
la
ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla
la
ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atawla.
Wasifa yu gën a diju ni ko sëñ Mansour jekki ba yàgg ndek mu faf dabe si ñu ñaan mu rocc ko ni Ceerno Juuf dabal ma mbay. Ceerno Juuf dab ma ni ma wuyul sëñ Mansour, ma ñëw mun ma seen wasifa wi mbay mu ñëw rek seex bal du ko rey du dee ci àll bi, waxuma ko dara di tey leen laa lay bégale. Lii lan la? Ma ne ko kurus la. Mun ma bañu léebéer la. Ma ne ko waaw. Mun ma kere ma ñaane wird maak Seex Tijaan kere la nu ko góor gi boole maak moom may nu ñaari jàlla bi xoolal saa waa joojee. Ma ne ko waaw. Mun ma ajju may tey jii bu delsee te nuyu woo ko Tiwaawoon lu ma la waxati bu ko gëm. Loolooy sa tàngali wasifa. Ajjuma, samedi, dimanche, altine Cheikh génn wut si Tiwaawoon. Sëñ Abdu ni ko Ayda dem sa jàmbaar ji sa fi danoo bokk ndey, Ayda di sa wàllu baay tey ndaw comme këram nga génne woon dugg kaso dellu fa sagal ko ñaari fan sa fi du wees. Mu am fa altine, talaata, àllarba mu ñëw Tiwaawoon, alxames, àjjuma mu bokk ak Mansour jumaa yi ja ni sëñ Mansour aqidatun bi janahayha natiiru ila daaril amaani ila daaril kamalati. Yéen a ngi dégg waay ak seen musóoru jekk yi. Aqidatun bi janahayha natiiru ila daaril amaani ila daaril kamalati. Ni ko yow Babacar Si coono bi nu dal yépp sa bàmmeel nu ko yóbbe, waaye loo mu sodogu ci réew mi mooy am te du deñ. Nga faatu bàyyi nu nuy nañax nañaxi, ku nekk di woote baatu xilaafa te ne xilaafa nee na jikkoo koy walooreel Waaye bu jikko jëñëwul te doonoo ko, amul adresse. Moo tax benn waay noonu ma toxul, toxul, yow mbay doon do toxul, toxul. Xool, moo tax léegi yéen ay xele ngeen, waaye fa ma jaar, billaay, bu dul woon Babacar Sy ba nëgëni rey nañ ma bu yàgg. Ni ma doon do mbay toxul, ma dugg sama néeg ni xool ki ma naa toxul. Góor gi noon diine ji seetal jox na xaat Yàlla cëram ba mu noon Adama man diine ji seet doona ko tey. Góor gi delloo tin an ngoy
tariqab Seex muy cëram.
Ba ko maamam feeñu woon
jox ko ko ak sartu yu doy.
Góor gi delloo tin ab daayira ndax
kuy dëkkandoo.
Dellu dib soppe nga xam-xam.
Dëkkandoo yaay soppe mbay.
Góor gi delloo tin ak métier.
Njaboot dal di taxaw.
Yow de dundu baak ko duma yaa leen
ko ameel war na la tey.
Mu ni ak yoonu Tiwaawan.
Sa sëriñ dal di taxaw.
Gis la kontaan na bi kontaan.
Yàlla kontaan jox la pay.
Seydi Mbay làqu nu daaw dong.
Ñu naan seetil faneen.
Lii ku ko def yaa xala dem taru sukka.
Dañuy fonto du mbay.
Moo ñu taxaw naan nanu dem soxu feneen.
Moo fana tey.
Nit balaa doon
xutbu day man wekki
jam jam wattu mooy.
Gay ku fi yaakaar na gannaaw mbay dana wuute kanamam. Xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yët la nga ngoy.
Sooroori Sëriñ Babacar yee Cheikh Tidiane ni dañu koy rëdd ci turu Moustapha. Ñu ni du am, ma ni déet waay. Ñu ni day du am de. Cheikh ni bu Yàlla deewul day am. Ma ni waay, Cheikh Naama Tidiane ki ko ni amat masayaaw bal daarat sawaayaaw jàkka jomb ko. Seydi Mbay Si dafa woy Cheikh ba di woy saw yeye tey, wax ni Cheikh daarat sawaayaaw
ba Cheikh jóg di ko fay.
Ànd ak Maodo ñu fas yéene di fay
mbay bor bi tey.
Ni ko saw yee ngi am, yaa ko jagoo,
seddu nga tey.
Ku mu neex li am na Maalik ak Cheikh a ko fay.
mbay si
Ku mu neexul tey nga dee, mbay si soroor yi dootu fay.
Gay ku fi yaakaar na gannaaw mbay dana wuute kanamam. Xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yët la nga ngoy.
Tidiane ni Mansour aqidatun bi janaahiha natiiru ila daaril amaani ila daaril kamalati. Waaye ñi ko tëjoon nag ay xaritam lañu. Ñu ni jàmbaar la. Cheikh ni yéen it jàmbaar ngeen di. Xamoo ki ngay bëreel daan ko, yaboo ko. Bi nga ko nee léew to dëy na rek la la mat nawle. Man jàmbaar laa, yéen it jàmbaar ngeen. Ñu ni ko nag jamaal daa wow bopp te yor fitu gaynde. Waaye yow dey boo fa nekkee ambassadeur te fekk Mansour ni ma mook Alaaji ma gay njare daañu ko génne réew mi, ma tiit. Ñu ni ma ñoo koy yónni, ñoo koy yónni. Loolu tax ma gay njare moom ni ma, ma nettali ko ko ca gàmmu, mu ni ma ñoo koy yónni. Avion ba avion doom taal lay doon, te mu nga ca wàqikat ca. Cheikh Tidiane ni jamaal gaynde la, yéen gaynde ngeen, kon naa ko yët doomam. Mooy gunge bële fee aéroport. Tukki yi mu def yépp beele ko Mansour gunge. Moo tax ba muy ñibbi si téléphoné ko, am na fa 7 mois ñu di ko defee conférence ca Iskandar. Mu ni sëñ Abdou na Mansour gàmmu gàmmu gi duma gàmmu si kat, ndax duma jéggi farata ngir farata. Te naar yi nee nañu ma conférence leen Iskandar. Conférence ba mu fa def, hadaaya ya ñu ko jox, ca la jënd ambassade Caire installé ko te ñibbisi. Looloo am. Moo tax ba muy ñibbisi téléphoné ko sëñ Mansour, sëñ Abdou jël oto bi di ko tab di ko gàttandu. Sëñ Mansour di we ay lam bu wee bu bulo di wee bu wert di Di weeka wekki bu mu were xeeb. Ma ni moo sëñ Mansour mi li muy weeka wekki, mu ni pat nu jekki ba yàgg oto bi gaare. Sëñ Mansour ni daagañ daagañ dootul suus ni ko Mawlaay. Waaw, Cheikh Tidiane ni ko, sëñ Mansour ni ko xaaral ma nuyu la, sa yoon wi won na ma sëri ca yonent bi, won ma sëri ca baytullaahil xaram. Mu ni ko dem naa sax naar yi bëggan ma xaar aj gi, waaye comme Serigne Babacar bi mu aj ajewul te nee na Maodo ko noon déglu ma ba faatu te waxu ko ndigal, may bañ dem Màkka di fa aj di la wuruj, ndax danoon maag yow. Xëy na nu mottalil ko mébétum ajam, ndax Maodo ko ni xaaral bu ma jox la ndigal, comme tudd ma ci tudd la ci nag, te awma ndigal ci ajaale la, loolu moo tax ma ñibbisi, ndax du ma war sama confiance. Sëñ Mansour ni ko ba nga fa nuyoo laa ko yëg. Jaa assururu wa walla alfikru xiina ata sayqu tijaani bi naxwi lxilli walxarami. Loolu la ko teeroo. Moo tax gaynde googu man fàdd gaynde ga xaacoo ragal
ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
keroog ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo
ragal ya tiit ba jóg daw.
Fàdd gaynde ga xaacoo ragal ya tiit ba jóg daw. Cheikh Tidiane sëtu Maodo bakk leen ko.
Lambi diina sàjj na doomu soxna yi gembo Cheikh Tidiane lanu wàlle xala leen ko.
Mu ñëw nag noog moom ca gàmm ya ba ma xëy takk jabar Ndoomoor, te dañoo ko may sax Cheikh Joom Ndoomoor, Cheikh Tidiane rëdd jumaayam. Maajoor Juuf daan wax ni xale biy taxaw ci wetu xalifa yi woy bilaay maa bëggan mu bëgg sama doom ba ma may ko ko di ko jàmbat ba faatu. Ñu ni Maajoor di ni mu bëggee mbay dollu, nun waa dëkk bi nañ ko jàngal 40 guddi rek te woo mbay dollu. Ba ma ñëwee ndeysaan jàngal ko 40 guddi, ñu jox ma astu boona, defuma ci dërëm. Sama taawu moom bu góor laa tudde Alaaji Ousmane Kan. Ma jóge fan ak moome ji Ndóomóor, war a dem gaaya, te Cheikh Tidiane bi muy dem ci gàmm yi bu jëmee boori Mbuur jam ñaaja laa koy xaar ca essence ba. Ba mu ñëw oto moom dong moom Pam Malick Abdourahmane Sarr bu yéeg see rek jiitu nu topp ci. Bu jëmee boori Ndar essence Tiwaawan laa koy xaar. Fekk na gaaya ca daaw sa àjjuma lanu fanaani Dagana ba sëddi gaaya. Loole itam nu nekk ca programme ba. Alxames ci ngoon góor gi Abdou Karim Cuun moo jur Xadi Cuun ak Aram Cuun ak Moodu Cuun. Xadi Cuun moomu mu jox ko sëfi dem. Gis nga góor gi Abdou Karim Cuun bu ma sànni dem tool Cheikh Tidiane du sol dàll te du nangoo dugg oto. Ma ñëw nag ni ko góor gi tey ay ndongoom moo leen daan taxanal matum njàng. Ñu ni ko aw, mu ni duma dóor ndongo dóor yu ëpp, te bu ma ko mënee damay taxan matum njàngu. Ma ne ko waaw lu tax? Mu ne ma ndax ndongo biy jàng boo ko dee yar wala élève bi sedd ci ni fukk ñoo gis wàllu yoon ci seen biir, te boo leen dee yar yar bu ëpp ba dóor leen lu seen martaba laajul, bu seen martaba fayoo sa leeri alquran day naaw.
Moo tax li gën a dangereux mooy yar xele. Ñu bari duñ ci bàyyi xel, waaye booy dóor sa doom, Yàlla boo ko tuddee sa sëriñ nag faf. Xalifa Mbay mii de, billaahi, benn yoon laa ko mos a mbéj mu ni këpp. Billaahi barki xalifa, ma jóge fi tëdd rek, sëñ Babacar ni ma man nga ko tudde de, billaahi barki xalifa. Ma ne ko kon yal na ko Yàlla yar, waaye nag yaree di ko wul. Wax naa ko Moustapha démb, ma ne ko kii maa ko jur te yaree di ko wul. Kon su ma la ko joxee loolu laa man. Ñuy soow ñëpp kenn def ci loolu. Waxin la nag, du xam nga bu ngeen miinu lu xew da ngeen dee ni danoo xuloo xuloo bu kii déedéet. Dafa am lu nu tàmm ca daara ji, daan nanu weerante, ñu indil ma masala may dindi teg fële ba mujj damay mujj mer gedd attaay te maa leen koy jëndal ko frappé bunt ba mu ni waay woo leen paa bi waay kaay kaay kaay. Yooyu rek la dañu koo tàmm. Góor gi Abdou Karim Cuun moomu ma tàggu ko alxemes. Ni ko damay dàkki Serigne Cheikh Tiwaawoon ëllëg ci àjjuma ji, nu fanaani Dagana. Mu ni man kat Yàlla woon na ma bii ci àllarba ji dog bu ma doon defal Cheikh Tidiane, waaye aatif ni ma du dem gaaya